Alioune Sarr bi nga xam ne mooy le parrain du jour, di nuyu Makan Mbengue, Alaaji Ndiaye Diop, maa Góor Ndoye, Babacar, nuyu naa la ba ci Fall ak ñi nekk ñëpp. Waaye dama am contentement tey président Alioune Sarr di ñëw fii, ñu def remise de drapeau. Bég bi ma gën a bég mooy Regroupement national des managers, 1960 la ba léegi. Bi mu ñëwee ànd ak ñoom ànd bu rafet. Tey bi mu ñëwee, manager ba ñëw ci wetam. Matar Ndiaye mi ngi toog, Sow Fall mi ngi toog, Birame Ñi mi ngi toog, Cheikh Ndoye mi ngi toog, ak ñi ñëwagul Paal ci regroupement bi la bokk, ba ci ñi ci ginnaaw ñëpp, ñoom làmb les promoteurs Ndoye ñëpp toog. Waaye man bis moo sa am ci làmb rek, takkusaan tey bi ma ko dàq, ndax ki ñu tudde bis bi ak li mu def ci làmb ak li mu représenté, di nit ku baax, di as gor. Damay wax bu may dégg léeg-léeg nit daal dama bëgg dugg ci bureau ménager yi, bloqué la, daf may jaaxal. Man Matar Ndiaye bi ñu bëggee dugg sonn nañ trop. Tey bu ñu intégré Regroupement national des managers, président Alioune Sarr mi tax may wax ni ànd nañu moom ay takkusaan yu bari, mën naa ci jël.
Kàddu yi rafet na ak xalaat. Yow nit ku baax nga koo xamante ni lépp looy def rek da koy def.
Du tricher.
Waaw, du tricher, xamul tricher. Li taw na.
Waaw, xam nga àdduna dafa doy waar. Ndax président Alioune Sarr dafay góor. Yàggul même pas 2 mois. Sama rakk bu jigéen moo am fracture.
Waaye bi ci damee.
Ma toog sa nekk ma sama kër bi, ma woo président Alioune Sarr, dana métti, mais naa ko dégg ko. Man ko président, dafa am sama sœur bu def sox dama ci tànk. Mu ne ma nañ ma ko andi, ñu yóbbu na ko clinique Pasteur. Président Alioune Sarr, man bu may jógee fi ma nekk ñëw ci moom, jël na ko ba entrée, jëm ci dem ci poste bi, jël engagement signé. Te ku ne xam nañ foofu boo koy dugg, bala ngaa def dara di nga joxe 1 million caution. Te li may wax 2 mois dama ko andi ñëwagul. Moo tax ma gën jërëjëf, jërëjëf. Li nga def tey ci président Alioune Sarr, man gëw ma ne mën nga ma defal ci àdduna lu ko, ndax damaa fekkee lu bari te njàmme mi témoin la, te man lu baax rek la bëgg. Nit ku baax la. Gaston bu ñëwoon tey fa mu tëdd xolam seet na guy guy, ndax damaa xam seen diggante. Man non, Babacar, il faut qu'on fasse rek.
Bàyyi ko mu wax.
Ndax li may wax amu ci lenn lu may wax ni sama bopp.
Bàyyi ko mu wax. Am seen.
Te sant naa Yàlla, amu ci kenn koo xam ne rek xalaat naa ci yow dépense, ndax li may tedd maa koy am, waaye liy jóge ci xol, ci xol lay dem. Makan Gaston dootoo ko defal dara ci àdduna lu ëpp lii. Sa yaay woote na léegi, ndax président dañoo ànd àndin bu rafet, mu taxaw laa ko ci taxaw bu dëgg. Te biir mi ngi toog, musuma tegal teg moom 10 dërëm ak 20 ci loxo. Kon war nga xam li may wax, Yàlla tax ma ko wax. Ay lamb yu bëri war a yàqu, ma taxaw. Moo tax bi ñu fi jógee, ñu seen ma may xataraayu ci biir ak seen xataraayu ma ko suma poos dinaa mënu ma may ma amut, waaye xam naa ne ko Alioune Sarr bàyyi xel rek am na ku ne ci yow. Te biraa ñu ànd ànd bu rafet, mu ñu ko mën a maslaa, ma bëri calcul ma gis bokk la ko Alioune Sarr. Moo tax bi mu ñëwee dem dellu si, bi mu dellu si waa làmb yëpp jox ko cër, ànd ak moom. Ñun làmb defal nañu lu bari. Dama li ñu defal, am nañu métier, yàgg ko def nekk ci. Mais quelqu'un comme président Alioune Sarr bu toogee fii, mu mën a wax ci Regroupement national des managers. Ànd naa ñoom bu jóg benn manager mosu ko jëppi. Man dama daan toog ci làmb, am xadaru jeunesse, mu oo ma ñëw ne ma lii moom bu ko defee du ma gisati. Man dafa daan weññee comme ni mu weññee doom, dama fekk fa ne ma la dégg naa démb nangam nangam li mu amati.
Ak man nii.
Da lay éduquer. Su dee bëgg nga dara ci sa avenir, nga nekk jeune, da lay gëmloo sa bopp, dindi complexe ci yow. Ça ne veut pas ni maay nekk président rek fédération. Dafa bari ñoo xam ne dañu leen yor, war leen a yar, war leen a tette. Tey bu président Alioune Sarr amee courage war a dellu si waat fii ci biir fédération, mais parce que président bi laa jëlee ku yaatu la.
Baax rek la ko mën a may.
Président Aliou Sarr ngo ci ngalaama def na lu ne si lamb. Ah, lu neex a dégg.
Boo paree da nga seen
Oh, Ñambe Jooba go gàcce ngalaama. Ñambe Jooba ngi